Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد تاج حقائق أنوارك الذاتية وسر تجلياتك القدسية، من تفجرت منه ينابيع الحكم الإلهية والعلوم اللدنية، وعلى آله وأصحابه الطيبين الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dañu fas yéene waxtaan ak yéen ci waxtaan wu nga xam ne ñenn ci ay soppe ñoo ko sàkku. Ñu war a waxtaan ci benn thème bu am solo, mu di jëmm ju nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko waxtaane ak i saxaabaam. Yonent yi fi jiitu yépp daan noonu waxtaane mbiram ak ñi leen gëm, ndax dafa nekk jëmm ju nga xam ne fitna kese la ci ñi gëm Yàlla, di xéewal, xéewalu àdduna nag ci ñi weddi Yàlla, waaye xéewal bu leen di dugal safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Jëmm jooju moo di Masiixu Dajjal. Masiixu Dajjal nag war a feeñ mu jóg jamono, te feeñam di fitna ci jullit ñi, fitna boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fitna féetewu ko kaw. Ba tax na kon yonent bi nee na saa bu ngeen demee ba gis ko, na ngeen xam ne àdduna mu ngi bëgg a tukki. Kon nag waxtaan wi mën nañu wax ne ñu ngi koy teg rek ci màndarga yi nga xam ne moom la yonent bi jàngale ne bu ko jullit ñi gisee nanu xam ne àdduna léeg mu tukki. Màndarga yooyu nag moom la arab di wax ashraat, wala mu tuddee ko amarat, dégg nga, wala mu tuddee ko alaamaat. Mu mel ni nag ñu ngi sukkandiku rek ci waxtaanu Tariq Suwaydaani. Kon li nu mën a wax daal moo di Masiixu Dajjal moomu daañu waxtaan ci moom, waxtaan ci imam Mahdi, imam Mahdi al Muntazar. Daañu waxtaan itam ci Isa ibnu Maryam, dellu si gi mu war a dellu si waat ci àdduna, lu ko sabab ak lan ban njëriñ li ci jullit ñi di am, ak yeneeni màndarga yu nga xam ne yonent bi junjoon na ko. Ñu fas yéene ci waxtaan ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Kon mën nañu wax ne xadisuna an il axira wa an ashrati saa, suñu waxtaan daal ci mbiru bis penc la ak mandarga yi bis penc ya. Alquran nag indi na aaya yu bari yu nga xam ne dafay firndeel ni bis boobu bis buy ñëw la, sikk nekku ci, donte sax am na yéeféer yu ko weddi, ndax nit ñi dañu séddalikoo ci ñetti kuréel. Kuréel bu njëkk bi gëm na ne dundu ñaareel am na, maanaam nit ñi daañu dekki, Yàlla fay leen lañ doon jëf, dugal leen àjjana wala mu dugal leen safara. Ñooñu ñoo di jullit ñi. Kuréelu ñaareel bi ñoom gëm nañu ne dekki am na, wante nag jàpp nañu ne xërëm ya ñu daan jaamu, mbon gi ñu nekkee woon ci kaw suuf, xërëm yooyu ñooy intervenir seen diggante ak seen boroom, ba ñoom Yàlla du leen duma, du leen dugal safara. Ñooñu la yonent bi fekkoon Makka, ñu jël lu tolloog 300 yàlla def ko ca Kaaba ga, ne yàlla yooyu ñoo leen di rammu ëllëg. Alquran jàngal nañu ko. Kuréelu ñetteel bi moo di dëhriyuun yi nga xamante ni ñoom Dañ ne dund ci àdduna rek la yem, ku dee jeex na. Waaw, ku dee jeex na. Kalaasu Imruul Xaysi gi ak ñi mel ni moom, ñoom dañ ne daal dund ci àdduna la yem, lu la fi rëcc dootoo ko amati. Waaw, dund ñaareel amul, dekki amul. Loolu nag la borom bi di defale yonent bi, ci defal jullit ñi, di leen wan ne bis bi bis buy ñëw la, ci am na beneen dund, te dund googu moo gën dund àdduna gi fuuf. Waaw, ba kenn du leen tëkkale. Lekk yaa gën a neex, waaw, jaww jaa gën a féex, tabarakallahu, xéewal yaa gën a neex, bànneex yaa gën a neex, tabarakallahu. Kon nag yow jullit bi, boo gëmee loolu, dana am neneen nooy doxe ci àdduna nu bokkut ak ni yéeféer bi di doxe. Moo tax borom bi di ñu wax ne as-saatu atiyatun la rayba fiha, maanaa bis penc luy ñëw la, sikk nekku ci. Mu mel ni kon waadun sadiqun min Allah, dig bu dëggu la bu jóge ci borom bi subhanahu wa taala. Mu waxaat ci beneen aaya ne wa inna saata la aatiyatun fasfaxi safxa aljamil. Yow yonent bi, na nga xam ne bis penc luy ñëw la, kon nag ñi koy weddi di la tiiñal ci penc yi, bu leen topp di mer, na nga jëllale, na nga leen jéggal. Waaw, mu dellu wax ko itam ne ko inna ajalallahi la aatin wa huwa samiu alim, digu yàlla bi luy dikk la. Waaw, mu dellu waxaat ko itam ne ko allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmi alqiyama. Yàlla mi nga xam ne jaamu ko jariñ la, ñàkk jaamu ko di lor, te amul benn buur bu dul moom. Yàlla ngi giñ moom yàlla moomu di wax ne dana dajale ëllëg nit ñépp ci bisu taxawaay ba atte leen. Waaw, soo demee ci suratu Zariyat, borom bi subhanahu wa taala mu ngi giñ ba wax ne innama tuaduna la sadiq wa inna diina la waaqia. Wér na ne li ma leen dig lu dëggu la, te moo di bis penc dana taxaw ñu atte jaam yi, te itam daañu leen xisaab, daañu leen fay, te duñ ci tooñ kenn. Boo demee ci suratu Tuur itam loolu la wax. Waaw, giñ na fa itam wax ne inna adaba rabbika la waaqi ma lahu min daafi. Yéen ñi mooy na ngeen xam ne mbugalu yàlla luy am la, te amul kenn ku ko mën a défendre. Kon yow miy def lu bon di yaakaar ab sëriñ ramm la, wala ngay yaakaar ab yonent ramm la, juum nga. Waaw, li jaadu mooy nga nekk ci lu baax, wala ngay yaakaar ab xërëm ramm la, juum nga. Nekkal ci lu baax, nekk ci santaane yàlla, tabarakallahu, loolu moo gën a wóor. Waaw, mu mel ni yéeféer yi ba tey dañu ñu di weddi bis bi, weddi bis bi ba noppi di tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ne waxul dëgg. Waaw, dekki amul. Yàlla ne ko wa qaala alladina kafaru la ta'tina saa qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum. Ah, ñi weddi di dafa mel ni ñi ngi wax naan la ta'tina saa, bis penc du taxaw, du ñëw, amul. Waaye qul wax leen ne balee ahakay, wa rabbi giñ naa ci sama borom man Muhammad ne la ta'tiyannakum, bis boobu dana leen dikke. Idan amruha la shakka xaasil, maanaa bisu penc sikk nekkul ci ne luy am la. Waaw, ndax yàlla mi nga xam ne du waxantu moo ko wax. Waaw, yàlla mi programme àdduna te dara taxawul, lépp di dox, moo programme àllaaxira. Waaw, dana ñëw de. Mu mel ni borom bi subhanahu wa taala aaye yi nga xam ne génn na ci alquran di dëggal bis bi bari na. Bokk na ca ata amrullahi fala tastaajiluhu. Yonent bi nee na yàlla nee na mbiru yàlla bii di bis penc daanaka ñëw na, kon lu ngeen ci yàkkamti yéen yéeféer yi. Waaw, bëgg tiiñal yonent bi rek tax na ngeen naan na ñëw, na ñëw, na ñëw, na ñëw. Yàlla nee na ata amrullahi fala tastaajiluhu, su ñëwee du neex ci yéen de. Waaw, du neex ci yéen de, kon nag jarul yàkkamti. Waaw, suñu borom di ñu bëgg a wan ne Ñun ni ñuy xiyaase ci waxtu yi ak ñuy jàppee waxtu ak waxtu fa Yàlla dafa wuute ak waxtu ci nit ki. Xam nga boo dee xool ganaar, lu mu gudd gudd xeeb na ko, nit gën a gudd fan. Waaye lu nit gudd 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 fan, xeeb na gudd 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 fanu nit, ndax jinne moo gën a gudd fan nit. Kon li la yéem ci jamono, li yéem ganaar gi ci jamono yéemul nit ki. Waaw, li yéem nit ki ci jamono ak i at yéemul jinne ji. Waaw, moo tax nag mbooleem lu Yàlla bind ci mbindeef ak lu seeni at mën a bari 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 bari, bu ñu ko yéemee itam lu tuuti la fa Yàlla. Waaw, moo tax suñu Borom di wax ne innahum yarawnahu baidan wa narahu qariba. Ñoom de gis nañ ne bis penc, maanaam tukki àdduna, dafa sori, te Yàlla nee na gis naa ne lu jegeñ la, daanaka yegsi na. Waaw, mu dellu wax ne iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Yàlla nee na daanaka bisu réglé bi ñëw na. Waaw, waaye nit ñi nekk ci càggante rek. Waaw, nekk ci càggante, bëgg àdduna, dëddu àllaaxira, liggéeyaluñ dara àllaaxira. Waaw, di wut àdduna, di wut àdduna ba dee dab leen rek yóbbu leen. Waaw, te duñu préparé luñ dara, xaroowuñu dara pour seen bàmmeel. Waaw, iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fi gaflatin mu'ridun. Kon kullu hadihi al ayat tushiru ila al iqtirabi shadid lil qiyama. Aaya yi yëpp dafay wane jegeñ gu tar gu bis bi di tukkik àdduna jege. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bis penc ba léeg-léeg ñu ko koy laaj, waaye dafay ami problème pour tontu ko parce que xamu ko. Yonent bi xamul kañ la àdduna di tukki. Waaw, xamu ko. Suñu Borom wax na ci ñetti aaya yu nga xam ne benn bu ci nekk dafay saxal di dëggal ne yonent bi li muy rëy rëy maqaama xamul ci bis penc dara, ndax dañu wax ne lu malaaka jege-jege Yàlla xamul kañ la àdduna di tukki, lu wali yu jege-jege Yàlla xamul kañ la àdduna di tukki, lu yonent jege-jege Yàlla xamul kañ la àdduna di tukki. Kon Yàlla xamalu ko kenn, moom dong moo jagoo xam-xam boobu. Mu wax ci ñetti aaya. Bu njëkk bi moo di yasalunaka an saa'ati ayyaana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha li waqtiha illa hu thaqulat fi samawati wal ardi la ta'tikum illa baghta yasalunaka ka annaka xafiyun anha innama ilmuha inda Allahi walakinna akthara. Yàlla ne yonent bi ñu ngi lay laaj mbiru bis penc, waaye na nga leen wax ne xawma ci dara, Yàllaa ko xam. Waaw, Yàlla rek a xam kañ la, waaye nag bis bu diis la ci ñooñ asamaan ak suuf. Waaw, bis la boo xam ne tiis yi ëpp na, bis la boo xam ne raglu ga ëpp na. Waaw, ba dana tiital ñi dëkke asamaan, dana tiital itam ñi dëkke suuf. Waaw, Yàlla nag ne du bis boo xam ne dañuy publicité ne bis sàngam la, bis la boo xam ne day bett nit ñi rek. Waaw, ñu ngi la koy laaj nag yow yeneen bi, mu mel ni xam nga ko, waaye na nga wax ne xamuloo ci dara, Yàlla rek a ko xam. Waaw, suñu boroom dellu wax ko itam ne ko yasalunaka an saa'ati ayyaana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Waaw, mu delluwaat wax ko itam ne ko yasaluka annaasu an saa qul innama ilmuha inda Allahi wa ma yudrika laalla saa'ata takuna qariba. Ñetti aaya yooyu yëpp benn bu ci nekk dafay wan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mbiru tukkeeg àdduna ak kañ la xamu ci dara. Mu mel ni li mu ci am moom yonent bi ci lu ko Yàlla xamal moo di màndarga ya. Waaw, suñ borom ne fa hal yanzuruna illa saa'ata an ta'tiyahum baghtatan faqad jaat ashratuha, faqad jaat ashratuha. Mu mel ni kon yonent bi li mu ci xam daal mooy màndarga ya. Waaw, màndarga ya daal la xam, maanaam nangam Bu ngeen ko gisee na ngeen xam ne addunaa ngi bëgg a tukki. Nangam su ngeen ko gisee na ngeen xam ne addunaa ngi bëgg a tukki. Mu mel ni nag yonent bi Yàlla daf ko waxyu ci sunna, waxyu ko ci alquran, ndax as sunnatu waxyun wal quranu waxyu. Moo tax li ñuy jële ci alquran dañuy jàpp ne waxu Yàlla la, li ñuy jële itam ci dundu yonent bi muy lu mu jëf wala mu wax ko wala mu digle ko, donte gisuñu ko ci alquran itam dañuy jàpp ne rek waxyun min as-sama. Kon moo tax borom bi di wax ni wan najmi ida hawa ma dalla saaxibukum wa ma gawa wa ma yantiqu an il hawa in huwa illa waxyun yuuxa. Mu mel ni soo demee ci Abu Dawud ak Tirmidi ci xadisu Miqdaad ibnu Ma'di Kariba, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ala inni utitu alkitaba wa mithlahu maahu, yaani as-sunna, jox neen ma alquran ak lu ko niru. Waaw, la ko niru nag moo di sunna. Mu mel ni kon inna Allaha indahu ilmu saa, Yàlla rek moo xam kañ la àdduna di tukki. Mu mel ni ilmu saati huwa waxidun min xamsati umur min alxayb ixtassa allahu subhanahu wa taala al ilma biha. Juróomi kumpaangi yoo xam ne moom borom bi subhanahu wa taala moom dong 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 moo jagoo xam, dégg nga, juróomi kumpa yooyu. Waaw, ba ci njëkk nag ci juróomi kumpa yooyu moom moo di maanaam mbiru bis penc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo jagoo xam ko. Moom lañ wax ne mafatixul xaybi xams laa yaalamuhunna illa Allah. Waaw, juróomi kumpaa ngi ni yoo xam ne Yàlla rek moo ko xam. Mooy inna Allaha indahu ilmu saa, mooy bi ci njëkk. Wa yunazzilu alxaysa, mooy bu ñaareel bi. Wa yaalamu ma fi l arxaami, mooy bu ñetteel bi. Wa ma tadri nafsun maza taksibu gadan, mooy bu ñeenteel bi. Wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut. Waaw, kon juróom yooyu Yàlla rek moo ko xam, keneen xamu ko. Yàlla moo xam kañ la àdduna di tukki. Yàlla moom ci boppam mooy wàccee taw nu mu ko soobee, fam ko soobee, kenn xamul ci mbiru taw dara lu dul Yàlla. Moo tax ñii di jëfandikoo wàllu météo léeg-léeg ñu juum juum gu rëy, du ñàkk nag istidraaj bu leen di Yàlla defal di leen jay, waaye dëgg-dëgg xam ba Yàlla rek la. Yàlla xam, dégg nga, li ci biir yi, maanaam jigéen ju ne la ngay ëmb yaa ko xam. Léeg-léeg nag nga ëmb ñëw ci médecin bi mu ne jigéen nga ëmb wala góor nga ëmb ci échographie bi mu lay defal. Waaye nag Yàlla moom lu jiitu ëmb lay def échographie. Échographie Yàlla lu jiitu ëmb la, maanaa bi liir bi juddoo di jigéen la Yàlla di xam kan mooy jëkkëram ak ban waxtu lay sëy ak ñaata doom lay am. Loolu benn médecin xamu ko. Waaw, kon wa ya'lamu ma fil arham, médecin bi moom feeg jigéen ji ëmbul ba biir bi jóg, waaw, feeg ëmb bi taxawul du mën a xam li nekk ci biir bi. Waaw, waaye buñ ne wa ya'lamu ma fil arham mooy na nga xam ne Yàlla lu jiitu nit ki di juddu sax, waaw, xam na ko. Ba mu juddoo itam xam na moom jigéen jooju kan mooy dooni jëkkëram, xam na itam la mu war a ëmb ci biiram. Waaw, ñaata doom yu jigéen la war a am, ñaata doom yu góor la war a am, waaw, dana am doom wala du ko am, lépp Yàllaa ko xam. Wa ya'lamu ma fil arham. Waaw, Yàlla itam bakkan bu ne moo xam la ngay am ëllëg, kenn xamu ko. Waaw, da ngay jur doom doo xam ci moom dara. Waaw, moo tax léeg-léeg nga romb nit mu ñàkk lool ca ba muy ndaw, juddoo ci famille bu ñàkk. Waaw, bu lekkee dañ ko sarax, di dox ak tànk neen, di sorlo xotteeku. Waaw, léegi Yàlla programme ne ni kii de bu amee 30 at danaa ko tuur ci milliard lu ko ñëpp ñee. Waaye loolu kenn xamu ko, way jur wi la jur xamul ne loolu da nga ko am, say dëkkandoo xamuñu ko. Waaw, ñaata nit nga gis tey nit ñu toog ci teraanga, Te ba ñuy am 5 at, ba ñuy am 10 at, ba ñuy am 16 at, ci ñàkk rek la ñu nekkoon. Kenn xalaatul woon ne teraanga jooju daañu ci toog. Xëy bu yooyu yëpp Yàllaa ko xam. Yàlla itam nee na bakkan bu ne maa xam ban suuf ngay rote. Waaw, kon ba tax na juróomi xëy bu yooyu Yàllaa ko jagoo. Borom bi nag di ñu wax ne wa ma amru saati illa ka lamxil basar. Waaw, nee na mbiru bis penc dafa mel ni xefa xippi rek. Waaw, dafa mel ni xefa xippi. Kon nag bokki jullit yi, nu bàyyi suñu bopp xel. Bu ñu Yàlla nëbbee kañ la àdduna di tukki, jubluwu ci lu dul rek ñu gën a farlu, jubluwu ci rek lu dul ñu gën a yokk suñu mbagg ngir mën a préparer suñu bopp ëllëg yiw woo xamante ni donte bis bi bett nañu, dana fekk ñu am lu ñu denc ci suñu bàmmeel, lu tax duñu rëccu. Waaw, waaye di fo di fo di fo di fo di fo ba jikki rek Yàlla tukkal addunaam bi, fekk yow jotoo woon a denc ci sa bàmmeel dara, yéeme na. Wala itam waxuma sax tukki àdduna, waaye nit ki moom bu dee rek addunaam tukki na. Waaw, la fa des kay mooy toog ca bàmmeel ya rek di xaar, waaye nit ki moom bu dee rek addunaam tukki na. Ba tax na kon xool ko ci côté boobu mooy ëpp doole di ko xool ci maanaa àdduna di tukki. Mu mel ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na mandarga. Mu mel ni wax na ni bu'istu ana wa saa ka hatayni. Waaw, maanaam bi ma Yàlla di yebal ak bi àdduna di tukki dafa mel ni ñaar yile. Mu daal di junju ñaari baaraamam ya. Waaw, damma nabiyu as-sababata wal wusta, dafa tegale ñaari baaraam yi, muy baaraamu ŋàññikaay bi ak baaraamu digg ba, di wax ne dara doxul seen diggante. Waaw, loolu déggin la ci, maanaam diggante bi yonent bi Yàlla yónnee yonent bi ak bi àdduna di tukki dara doxu fa, ndax moom muy mujj yonent, beneen yonent dootul ñëw. Kon nag moom mooy yonent bi nga xamante ni bu xasee ñëw rek la cay topp mooy tukki àdduna. Waaw, boobu mooy beneen de, mooy déggin bu njëkk bi. Dégginu ñaareel bi moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na baaraamu ŋàññikaay bii di sababa ak baaraamu wusta li ñu sutantee mooy li des ci tukki àdduna. Maanaam dafa mel ni kon mada mu'zamu zaman, li ëpp ci jamono dund nañu ko, dund nañu lii lépp. Kon li des àdduna tukki mooy li des ci digg li baaraamu digg sutee baaraamu ŋàññikaay. Kon daanaka àdduna jegeñ na tukki ci bi ñu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, kañ la ñu yónnee yonent bi? Yàgg na de. Waaw, tey ñu ngi ci junneeg lu topp. Waaw, ñaata siècle jàll na. Kon mandarga yi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko, moo di ne moom yónni giñ ko yónni rek wane na ne maanaam saa taxaw na, àdduna daanaka mu ngi bëgg a tukki. Moo tax saxaabi bu mag bii di Abdullah ibnu Mas'ud radiyallahu anhu amoon na benn ngelaw lu uppoon ca Kuufa, upp goo xamante ni maanaam tiitaloon na waa dëkk ba, ndax falaxe na seen kër ya, màbb ko. Mu di ngelaw lu xonq loo xamante ni tiitaloon na nit ñi ba nit ñi foog ne àddunaay tukki. Bi ñu ko waxee Abdullah ibnu Mas'ud ne ko xanaa àddunaay tukki, mu ne laa wallahi ma taqum xatta yaxdusa kada wa yaxdusa kada. Wat naa ci Yàlla ne àdduna tukkeegul feek nangam ak nangam xewul. Waaw, loolu lam ci jublu moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen jàngaloon ay mandarga yoo xam ne moom yonent bi waat na ne balaa àdduna tukki mandarga yooyu feeñ. Te Abdullah ibnu Mas'ud nee na mandarga yooyu gisaguñ ci benn. Kon gisaguñ ci benn, man jàpp naa ne man Abdullah ibnu Mas'ud du ngelaw lii mooy tukkal àdduna. Waaye nam ko waxee woon noonu la amee. Ba ngelaw la dalee mu ne sadaqa rasulullah. Waaw, mu ne yonent bi wax na dëgg, àdduna tukkeegul. Balaa tukki foog ngeen gis Masiixu Dajjal, balaa tukki foog ngeen gis Imam Mahdi. Waaw, balaa tukki fokk jant bi Di fenke sowwu, di sowe penku. Waaw, mandarga yooyu yëpp, tabarakallahu, yonent bi jàngale na ko. Moo tax wa nabi sallallahu alayhi wa sallam ballaga al amana wa ballaga al umma wa lam yatruk lana amran min al ilmi illa wa dallana alayhi wa fassala fi hada al amr ayyama tafsil, yani fi amri al axira wa amri ashrat as-saa. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waruñu ci li ko Yàlla joxoon, joxe na ko ci gën jaa rafet ci anam, bàyyiwu ci dara. La ko Yàlla waxoon yépp ne ko wax ko jullit ñi, wax na ko, laaye biir nañu, yërëm nanu. Waaw, ba tax na mbir mii di mbiru mandargay bis penc, détaillé na ko, la ca sew ak la ca dijj yépp wax na ko. Am na xadis bu nga xam ne Abi Zayd Amr ibnu Axtab moo ko nettali, dégg nga, Muslim solo ko. Mu ne: salla bina rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alfajr wa saada alminbara fa xatabana xata xadara alzuhr, xadarat alzuhr, fa nazala wa salla, summa sacida alminbar fa xatabana xata xadarat alasr, ثم نزل فصلى، ثم صعد المنبر فخطبنا حتى غربت الشمس، فأخبرنا بما هو كائن، أي أخبرنا بأخبار التي ستحدث إلى قيام الساعة. Moom Abi Zayd Amr ibnu Axtab nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiite woon nanu julli fajar. Nee na bi ñu jiitee julli fajar ba mu sëlmalee rek la yéeg ca kaw minbar ba. Nee na ba mu yéegee ca kaw minbar ba di xutba, nee na di waxtaan ak nit ñi, di wax ci mbiru bis penc, nee na ba tisbaar fekk ñu fa. Nee na mu wàcc jiite ñu tisbaar. Ba mu jullee ba pare yéegaat ci kaw minbar ba di xutba, di waxtaan ci mbiru bis penc ba, di wax mandarga ya. Nee na ba tàkkusaan fekk ñu fa. Nee na tàkkusaan bi mu ko jullee ba noppi itam yéegaat na ca kaw minbar ba, nee na di xutba ba timis fekk ñu fa. Nee na mu mel ni kon durusun min al fajri ila al maghrib, leçon la yoo xam ne mu ngi ko commencé ca fajar ga ba jant di so. Lim ci doon wax yépp moo di mbiru bis penc ak mandarga ya. Kon fa a'lamuna ahfaduna, mu mel ni ka ca gën a xam, gën caa wattu la mu doon jàngale, mooy ka gën a teewlu waxtaan wa. Te ka ca gën a teewlu waxtaan wa nag moo di Xuzayfatu bnul Yamani, kaatimu sirri nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni Xuzayfatu bnul Yamani nee na mandarga yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na ko, mandarga yooyu am na ci yu mag yu rëy, mu di ay fitna yoo xam ne dana lëmbeel àdduna, daj àdduna yépp. Mu ne am na ci nag yu ndaw yoo xamante ni léeg-léeg sax mu feeñ ci barab te du feeñ ci beneen barab. Léeg-léeg yonent bi junju benn mandarga, mandarga ba nga gis ko Sénégal te doo ko gis Màkk. Léeg-léeg nga gis mandarga boo xam ne da ngay dem ba Amérique fekk ko fa. Léeg-léeg nga gis mandarga boo xamante ni doo ko fekk Sénégal, waaye boo demee Guinée Bissau fekk ko fa, wala nga dem tabarkalla Burkina Faso fekk ko fa. Wala nga gis mandarga boo xam ne Chine nga koy fekk. Mu di mandarga yoo xam ne tabarkalla yu ndaw la yuy feeñ ci barab yu taxali ko, ni ko Xuzayfa radiyallahu anhu nettale. Wante li ci yéeme rek moo di ne mandarga yi ay fitna lay nekk ak i mbégte. Am na ci yoo xam ne ay bushrayaat la, waaye am na ci yoo xam ne ay fitan la, maanaam ay fitna la yoo xamante ni jullit ñi daañu ko dund. Mu mel ni nag mën nañu wax ni li ci ëpp ay fitna la. Waaw, bu ñu waxee fitna la nag, mooy ñi gëm Yàlla bu ñu sàgganul seen liimaan mën na caa rëcce. Bokk na ci xadis bii nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, mu ñëw ci saxiixul Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: walladi nafsi bi yadi la tadhabu dunya xatta yamurra arrajulu ala qabri rajul fa yatamarrax alayhi.
Fa yaqul ya laytani kuntu makana saaxibi hada alqabr wa laysa bihi dayn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na giñ naa ci buur bi nga xam ne sama bakkan mu ngi ci loxoom, su ko neexee dundal, bu ko neexee rey. Waaw, defe naa ne bakkanu ñëpp a nekk ci loxo Yàlla. Waaw, bu ko neexee dundal, kon ñi dund ñëpp Yàlla la sopp, bu ko neexee rey, kon ñi dem ñëpp Yàlla la sopp. Mu ne giñ naa ci buur boobu ne balaa àdduna tukki daa ngeen gis nit koo xam ne bor yu baree koy topp ba mu jaaxle ci àdduna, nee na di dund dund bu toskare ndax bor yu bari. Nee na loolu jàpp ko jàpp ko ba mu romb bàmmeel di ca raay yaram wa, di ñee ki tëdd ca bàmmeel ba, di wax ne ak a neexoon tey ma nekk ki tëdd ci bàmmeel bi, benn bor bañ maa topp. Mu mel ni àdduna bi ni mu tëddee, mbokk yi, ñëpp gis nañu ko. Gis nañ ne système bi daanaka ci ay bor rek la tegu. Réew yi sax dañ leen di lebal ay bor yuñ mënta fay, rawatina nit ñi. Léegi dañ lay lebal kër, da ngay dem ci banque mu lebal la kër. Waaw, oto dañ la koy lebal. Waaw, dañ lay lebal sax frigidaire, lebal la loo meublé sa kër. Waaw, su ko defee bor yooyu nag bu baree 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 bari ba mu ëpp nag, la muy jur ci yow ay angoisse, ay xalaat yoo xamante ni dana la tee nelaw guddi, te nit bu dul nelaw xel ma du wér. Waaw, su ko defee nag léegi loolu mooy yóbbe nit ñi nag ñuy dund fitna bi bay ñeeku tëdd ci biir bàmmeel. Defe naa ni loolu moom tollu nanu ca. Yonent bi nee na itam balaa àdduna tukki